Délégation yi fi teew yëpp lim nañ leen. Du loolu danañ ci dellu si waat. Xam naa ne lii da ngeen a baax rek, waaye jaru ko woon, ndax it loola fa dañuy wax koom ku du lakk, te dana am loo xam ne Serigne Sidi Mokhtar mi sañ na ko, wax na ko Serigne Fallou, man sañu ma ko, ndax ni mbir mi demee. Bi ñu ko waxee, lay naa ba tàyyi, lay naa ba tàyyi rek, waaye xaw ma nu may def sama doomi sëriñ yi. Cheikh Ahmadou Badawi insisté lool, insisté lool, xaw ma nu ma koy def. Ma ne kon na tënk ay baat, ndax am na ci loo xam ne su ma ko xamee du ma ko sañ a wax, ndax ak nit du ko nangu. Waaw, ndax say naw la ñu teew, ñëw ñëw naa leen lii ki laa, loolu xel mënu ko jàpp te jaaduwul. Moo tax bi ci waxtu guddee lool, gannaaw bu daanaka boobu julli suba gi jege na, ma ne naa tënk ay baat rek yoo xam ne day nekk waxi Sëñ Fallou yu mu daan jëfee ba noppi def ko ay wax yu lu gàtt lay doon rek, ndax waxtu yu soreetul. Ngeen baal ma, dama ko bind sax ci kayit woo xam brouillon la, jotuma ko defaraat sax ndax xataay. Ma tënk ko ci 12 point rek yoo xam ne yu gàtt lay doon rek, di waxe Sëñ Fallou, ñu tënk ko, ñu yóbbaloo ko, ndax am na ci loo xam ne du ma ko sañ. Ñi Sëñ Sidi Moxtaar doon waxee, sañu ma ko waxe man. Waaw, ndax ni ngeen xam ne mbir mi demee, dañuy siyaare ñëpp rek, di teg kàddu yëpp nag ci loxo borom jotaay bu ma Cheikh Aboul Baraka mi, ñu koy siyaare bu baax te ñaan yi wéral ko, Yàlla guddal fanam bari muy liggéeyal Sëñ Fall ak bëgg koo liggéey Cheikh Moussa Fall lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko moom. Di siyaare ñëpp nag. Mbàkke, nga jéggal ñu nag, damay wax ne moom day xalifa boo xam ne kaar Yàlla da ko defal lu mu defalul xalifa yu bari. Loolu Yàlla na yàgg lool te Yàlla la fa ñuy cat. Waaw, ndax xalifa yu bari kaar dafa daje ci moom, ndax koo xam ne kaar xalifa nga, sa waajur di xalifa, sa rakki waajur di xalifa, sa magi waajur di xalifa, sa nijaay di xalifa, kaar ngay xalifa, loolu alhamdulilah rabbil, Yàlla na yàgg lool, Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Ngay xalifa bu lewet nag kaar ndokk. Waaw, kon ndokk bi nga mel nii, ndax noo mën a demel tam yaa ñu yilif, ndax amuñu pexe, amuñu duñ dem feneen. Kon nag ndokk bi nga melee nii, duñ ñee kenn ci xalifa lewetu xalifa, duñ ñee xalifa ci kiiraange xalifa, duñ ñee kenn tam ci sañ seeb xalifa. Jërëjëf Mbacke, Yàlla yàgg lool. Li ñuy tënk incha Allah lu gàtt lay doon, ay benn benn waxtu yoo ay wax yoo xam ne dama cee tànn 15 wax ak ñett, ndax Yàlla witr la, yuhibbul witr. Gannaaw ci jotaayu diine lañ yor, Yàlla dafa tóol, day bëgg lu tóol. Moo tax ma def ko 13 points rek. Kaar waxi Sëñ Fall la yom daan wax yoo xam ne doon ko dundee. Sëñ Moxtaar, Sidi Moxtaar Ka wax na ci lu bari, waaye noonu laa ko tënkee rek ngir bañ a baamu ak lu gën a gaaw, ndax li Sidi Moxtaar wax doy na sëkk. Lii dama xamul lu may def si Ahmad Badawi rek moo tax, waaye kon du ma ko ci def. Kon damay def rek la mbokk ma waxoon rek, mbokk mu bari xorom, toog sa damay toog sa kër di laaj saa café, di ko seetaan ci télé yi. Loolu la lay def, waaye bi ma sama doomi sëriñ sant lii nag, xamatuma noo koy def, moo tax ñu tënk lii rek. 13 point la ci gàttal balaa ju liggéey ñëw. Bu njëkk ga da Sëñ Fall doon may Sénégal, Sëñ Sidi Moxtaar wax na ko, may Sénégal nag moom fi la wax yem, te boobaak léegi déggatuñ ko ko wax, te lam ci jublu rek mooy du ne moomam Sénégal wala moo ji, déedéet, dafa bëgg wax ñëpp laa jaboote rek. Waaw, jullit yeeg ñu dul jullit, taalib yeeg ñu dul taalib, murid yeeg ñu dul murid, ñëpp rek laa jaboote, kon ñëpp laa fi nekkal. Loolu mooy may Sénégal. Koo xam ne nag sa yaatuwaay ak sa li mu juñu sànq, sa yaatuwaay àgg na ci ne may Sénégal, kooku de jàpp nga ne yaa war a dimbali waa Sénégal gépp, yaa jaboote waa Sénégal gépp. Beneen ba mu ne mas na wax ne xajoon naa seeni bang-bang, xajoon naa seeni bang-bang, kooku mooy am naa tolérance ak ouverture goo xam ne nu waaye mel rek mën naa ko toléré. Loolu ku yaatu ni mu waxee, ku yaatu doo ko mën. Mas naa wax itam mooy ñetteelu point bi ne li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje, xajoo ak xaje. Nu waay ji nu waay mel rek xajoo nañ ko, nu waay taq ak lu waay kii rek mën nañ ko xaj, xaj mooy mën nañ ko fóot, mën nañ ko defar ba mu laab. Kon li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje, te loolu kenn jëndu ca néew damay xajoo ak xaje sama njaboot, wala damay xajoo ak xaje murid yi, wala damay xajoo ak xaje jullit yi, ñëpp rek damay xajoo ak xaje moo la ñu fi indi. Kon principe général, li may wax ay principe généraux yoo xam ne da ko daan dund, daan ko wax, ñu jukk ko nag di ko baamu, ndax li ma ko wax da ci am loo xam ne du ma ko sañ a wax. Kon li ñu fi indi mooy xajoo ak xaje. Ñeenteel ba mu ne damaa def koo xam ne dama ngottut, te su ma sañoon loo baax laay am te bokk ak ñëpp. Waaw, ko ngottut xam ngeen ko, da ko yaatu loolu ba tey mi ngi wane yaatuwaay ba, te su ma sañoon lu baax laay am te bën ko bokk ak ñëpp, ñëpp nag ñëpp ngi ci. Waaw, kon nag loolu moom defe naa leer na. Taalibe yeeg ñi dul taalibe yeeg jullit yeeg ñi dul jullit ak murid yeeg ñi dul murid, ñëpp a ngi ci. Su ma sañoon lu baax laay am te bokk ak ñëpp. Loolu defe naa ne moom it leer na. Juróomeel ba wax ne genn bëgg la am moom Serigne Fadalou, mooy Serigne Touba. Genn bëgg, xubbi lahu dahra yugnini an xubbi siwaahu, la Serigne Touba waxoon sangam rek sallallahu alayhi wa sallam.
Mahat mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Dal ca teg la mu ci teg. Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam tax na dootuma bëgg leneen loolu moom. Lim nag dami wa nafsi wa awlaadi fidaa lahu abdan xadiman lahu muy kaana li sanada. Sëñ Fall nu nekk fay lim moom dafa wax ne bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa tax na bëggatuma leneen loolu moom. Genn bëgg képp laay am muy bëgg muy sëñ Tuubaa. Xubbi lahu dahra yughnini an xubbi siwaahu. Beneen principe bu muy juróomeel ba mooy man ñëpp laa fi nekkal. Te li indi xisa ba mooy dafa am sama benn wëllëre ci gàttal, ci weneen yoon la bokk, Yàlla da ko xiroon ci sëñ Fallou, mu fi ñëw vacances ne doon liggéey boobu société bi ñuy wax ONCAD, am nañu ko xam ci mbooloo mi ONCAD. Nee na mu daan def bu amee congé ñëw ci sëriñ bi, nekk fi congé nag ci miin sëñ bi ba congé bu jeex buy dem sëñ bi yeewu ko mu ñibbi, def koy at. Nee na am ci ay jamono nag muy xalaate jébbalu, ndax waa ji day wax ne moom sëñ Fallou ko tee nekk murit. Mu ne ko ah loolu boo ko dee wax la gaaw a léegi gars yi duma la di sëñ Fallu nu muy tee nekk di kenn murit. Mu ne Yàlla dafa def Yàlla barkeel lam ñam lu mu wax Yàlla def ko. Ma demoon nag ba woon ngi miinal ko ba bëgg jébbalu. Am bis nag fi ma dalal am ñu am ku may waxal, ñu wax ak xam nga biir kër gu mag rek, waaye ne ko daal yow yaa ngi nii li ngay wax ne da nga bëgg sëñ bu dëgg ci yow, ndax bu doon dëgg ci yow ba léegi jébbalu nga, yaa ngi nii tijaan nga, sëñ bi génne dinaa ko fàttali. Xam nga moom day tontu xol. Nee na ba mu génnee Mouhamed ne ko nan ko dal bi waaye mbaa yaa ngi ci jàmm? Ne ko ah maa ngi ci jàmm, ñu ngi lay toppatoo bu baax, waaye tey de am na lu fa xew, wax doon naa waxtaan diw ba mu ne ma li ngay wane ne da ngaa bëgg sëñ bu dëgg ci yow, ndax yow yaa ngi nii tijaan nga, bu doon dëgg ci yow nga jébbalu. Mu ne ko nga ne mu ne lan nga? Nee na boobu moom doon na xalaate jébbalu. Nee na si Fallu ko mu ne lan nga? Nee na mu ne ko dama tijaan nga, moo desal coocu, desal coocu tey di bëgg a ñëw, man ñëpp laa fi nekkal. Waaw, man ñëpp laa fi nekkal, loo soxla wax ma ko ma def ci la ma ca man, su ma ko boole laa ko ca man dara. Waaw, li ma bëgg wax rek mooy principe bi, ñëpp laa fi nekkal, desal coocu te dama ko ñëw, man ñëpp laa fi nekkal. Ki ma wax histoire bi mu ngi dund ba léegi, mi ngi nekkal ñu wax Pape Ndiaye, su ma ko tuddoon dana am ñu ko xam ci mbooloo bi, taalibe sëñ Mansour borom daara ji la, di mbokkam itam. Mu ne kon sëñ Fallou ma te nekk murit. Pour wane rek ñëpp la fi nekkal, ci la bëggoon a insister. Beneen ba loolu nag mbiram la moom la ma waxoon ne ku ma gannaawal doo am gannaaw. Loolu moom mën nañ cee wax yu bare bare bare. Ku ma gannaawal doo am gannaaw. Am na ci loo xam ne du ma ko sañ sara, waaye junj doy na borom xel. Waxoon tam ne bàyyi naa kaf, ndax suñu borom xam na ne ma kaf fekk, kaf ak fekk ñoo bokkee lettre, kaaf ak faa la wa faa ak kaaf, lu ma kafe rek suñu borom fekk ma ca. Kon bàyyi naa kaf. Waaw, kaf fekk loolu lu doy waar la. Loolu nag xam nga saraa gi du ma ko sañ. Waxaat ne ñu bare ci nit ñi xàmmewuñ bëgg sa bopp ak bëgg say bokk. Ne mu ne bëgg say bokk mooy loo am denc, nu ñu koy waxee sax rënk denc dajale, bis boo fi jógee ñu séddale ko say bokk mu jeex. Mu ne bëgg say bopp nag mooy loo am def ko ci nit ñi ngir Yàlla, ëllëg ku bokk ci yow lu mu bëgg nit ñi defal ko ko ngir Yàlla. Waaw, kon loolu mooy bëgg sa bopp. Lu bari ci nit ñi xàmmewuñ bëgg sa bopp ak bëgg say bokk. Waaw, bëgg say bokk mooy loo am dajale, ëllëg boo fi jógee ñu séddale ko say bokk, yëfee yem fa. Bëgg sa bopp nag mooy am loo am def ko ci nit ñi ngir Yàlla, bu ëllëgee ko bokk ci yow lu mu bëgg nit ñi defal ko ngir Yàlla. Defe naa loolu ñun dongo yi xam nañ ci lu bare bare kaar. Yàlla na gën a yàgg loolu rek. Waxati ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, loolu defe naa dégg ngeen ko ba tey, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Te ñi ngeen di wax ne ñooy seeni sëriñ yi, loolu waxinam la, ndax moom benn sëriñ la ne mooy sëriñ Tuubaa. Ñun ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ. Yoonu murit benn sëriñ la am muy sëriñ Tuubaa. Ñun ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ. Ku ne da ngay am jëwriñ ne joo jaare tabbi ci sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne ñi ñuy wax ne ñooy seeni sëriñ yi, bu leen ci seen dig dara ëllëg, lu leen ci waaye mënal rek nañ leen ko defal fii ëllëg, borom baraag bi rek ay fay, borom baraag bi rek. Te borom baraag bi mooy sëriñ Tuubaa. War ma ji da ci àggoon bu du ko tudd. Bu ngeen seetlu ay waxtaan dégg ko daan kii ñu àndal ak moom meeg borom baraag beeg sëriñ beeg, waaye du jaar ci tëwu mag yi ndax war ma day mel da koy war ma ba koy sakkanal. Kon loolu mën nañ ko lu ñu mën a rewee ci moom la. Beneen lu mu waxoon tam mooy leptoo fa leptoo faytoo. Am na lu taxoon mu koy wax, du ma ci dem ci détaillé, waaye magal gi da ci firnde leptoo faytoo. Ndax magal gi xam ngeen damay wax ne magalu Kazu Rajab jazaa'un li magali safar, ndax magalu safar sëñ Tuubaa ko digle waaye woote wu ko woon. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko, wax nañ ko ba tey, waaye sëñ Fallu ko woote nag, taxawu ko 47 ba 68 mu àgg fii mu àgg. Loolu xam ngeen ko, du ma ci insister. Waaye magalu Kazu Rajab itam sëñ Fallu woote wu ko woon, da ko daan dem Daaru Salaam di fanaan fa, bu setee mu xëy dem kër sëñ Afe, dellu si këram, ñu tudde ko nganuk Daaru Salaam gi.
Waaye jëwriñam ba taawam ba Cheikh Abdoul Moustapha Fadilou Mbacké moo ko wooteel. Kon day mel ne kon lam ne woon leptoo faytoo, lam lebaloon Serigne Touba ci safar, loolu la ko Serigne Touba fayee ci Kazu Rajab. Waaw, xaw ma ndax li muy wax leer na am déet. Kon màggal gi màggalu pay la. Kon lam ne woon leptoo faytoo, mën nañ ci jël modèle rek ci màggalu Kazu Rajab. Lam leb, lam liggéeylu Sëñ Tuubaa sax kenn du ko lebal, ndax moom lépp da ngay jël ci yëfam defal ko, waaye moo ko wooteel màggal gi ci Touba, ñu ko fi daje ba mu àgg fi mu àgg. Loolu la ko fayee ci Cheikh Abdoul Moustapha Fadilou Mbacké itam, wooteel ko Kazu Rajab, di ko taxawu, taxawu ko 1970 ba 2000. Waaw, kon leptoo lam ne woon leptoo faytoo, loola moo xew ci lii. Beneen principe bi nga xam ne bokk na ca la ma waxoon ne man ñëpp laay jàppale, ndax ku Yàlla tàyyi wute bind te du ma ko tàyyee teral. Ku Yàlla tàyyi wute bind du ma ko tàyyee teral. Kon buy teral nit, du ci seet ba xam fii nga bokk ak bokkoo feek taalib bi nga, jullit nga, wax du seet ba xam jullit nga mbaa doo jullit, na ngay nit rek. Waaw, ndax ñetti principe mu ne fo nit gi Yàlla la bind, te gannaaw Yàlla tàyyiwu la bind, moom du la tàyyee teral. Sallallahu alayhi wa sallam melow nit la yoroon, donte moo gën nit ñëpp. Ku baax kii melow nit la yor, waaye donte kenn mel ni moom mustaam. Kon nag moom du la tàyyee teral. Fukkeelu ñett ba ci bañ a gën a guddal, daan wax ne as gor bu waxee day sàmmi waxam. Booba la taxoon mu koy wax mooy booba dana wax ne yéen taalibe yi da ngeen wax ne jébbal ngeen seen bopp Sëñ Tuubaa, amatu leen dara, amatu leen kenn, amatu leen fenn, amatu leen seen bopp sax. Ay as gor bu waxee day sàmmi waxam. Te loolu nag muy principe boo xam ne réew mi war nañ ko soxla bu baax a baax a baax, ndax ñun xamuñu wax waxeet. As gor bu waxee day sàmmi waxam. Loolu lu mu daan jàngale, te loolu lislaam la, loolu diine la. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Maa ngi jéggul nag ci kàddu yi, te ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Loolu sëñ bi ko mën a ñaan sax, waaye moom ñun suñu yoon nekku ci loolu, sëñ bi ko ñaan. Kon nag xam te dana ko ñaan, xam naa ne ndax réew mi damay wax ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te dafa rëyut. Daf koo fa gis rek sa mbokk la, mbaa muy sa mbokku mbokk, wala muy sa xarit, wala muy sa xaritu xarit. Kon wax lu dul noonu xaju fi. Ñu nee na sëñ Saliou Mbacké daan wax ne, damay wax ne Sénégalais booy wax ak ñoom lu bari, ñaari domaine lañ bëgg lool lool, ngeen baal ma ci lay daanele, muy sport ak politique. Sport duñ ci dugg, waaye politique bi ci boppam sëñ Saliou Mbacké da ko tënkoon tënk boo xam ne rek buñ ko déggee dañuy noppalu. Mu ndax mu ne weesuwul ñaar rek, bëgg falu ak bañ a fale ko. Lu coow li bari bari rek weesuwul ñaar yi, bëgg falu ak bañ a fale ko. Te dara jëlu ci wax ju ñaaw, dara jëlu ci defante lu ñaaw, ndax ñu nee na ndax réew mi ñoo ko bokk, mënuñu ko séddoo, mënuñu ko séddale, kenn mënu ko jël bàyyi sa morom. Kon nañ rafetal bokkin wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.